Moom daal, boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Na ma waa Tiwaawan xaar.
Ah, gars yi namm nañ la de.
Waaw, Tiwaawan foog ma ñëw. Ah yes, ok, go. Na ma waa Tiwaawan xaar.
Boucher dama ko gunge Touba.
Ah.
Ak situation yi mu ko gunge ci màggal gii.
Yéegal.
Ma màggal ci situation yu métti.
Fadam nag, màggal si màggal gi moom, mbégte rek nga fa dund.
Waaw, màggal gi mbégte laa fa dund.
Waaw, màggal gi tàngoor wee la fa sonal, te tàngoor bi mooy liggéeyal sëriñ bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais yaa ngi doon lekk ba suur, yaa ngi naan ba màndi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi lekk fruit, mais Touba bu tàngul mooy liggéeyal sëriñ bi des na.
Bu ko yóbbu foofu, Tiwaawan a ngi ne am na liggéeyal sëñ bi, am na jàmm Yàlla, am na lépp daa sedd guy.
Tiwaawan lu ko déglu ma Tiwaawan. Fadam, am na ku may signalé de, am na ku may signalé. Lan la? Sa yaramu neen bi la, sa yaramu neen bi. Tappate leen live bi, sa yaramu neen bi la. Waay. maag Fadam
Dafa daa lu ma lay wax nga dégg ko. Lii ma lay wax, dama bëgg nga téye ko.
Waaw.
Sénégal, Sénégal.
Waaw.
Ak li ko wër.
Waaw.
Ñëpp benn option rek la ñu am. Mooy jublu ci gàmmu gi nga xam ne nii moom la Malick Fawad Wele woote fii ci Tiwaawan.
Waaw, mais Fadam, dafa am loo xam ne waa taxawal, dañuy waxtaan. Waa déglu ma, dañuy waxtaan. Dafa am loo xam ne du ma ko nangu. Wuy ma, waxtaan la, nangu naa ni. Déglu ma, dañuy waxtaan te Yàlla rek tax. Maanaam gàmmu gi moom la àdduna bépp di waajal fi mu ne nii. Moo tax su ma gisee yenn débat yi ci TikTok beeg yooyu sax, sama xol du neex. Ndax man dama ne leen, lii di gàmm, lii di weeru koor, lii di màggal, bu xewetee lépp luy débat ci àddina, muy politique ak showbiz ak lu mu mën a doon, na ko nit ñi taxañ ba mu leer nañ, dugal ko seen poos yi ba lépp paase. Man loolu laa gëm. Nañu jëmmal suñu diine ji, loolu dama koo gëm. Dafa dem, loolu sama xeex la. Dinañ dem ba toll foo xam ni, barke Serigne Touba, bu màggal di waaj a dugg si, wala ñu ne ñu ngi waaj a um koor, wala ñu ne ñu ngi ci burdu, ku fi tëgg soirée, barke alxuraanu karim, ma dagg sa bopp. Wala ku fi def ay tànn biir ak yooyu, may wax ak yow, loolu dama koy geer man. Loolu sama guerre la. Loolu fondation papi, stop doing this. Loolu mun naa toogal, toogal papi, loo def la mun naa di def. Yeah, go come. Loolu sama guerre la, fondation laa koy wooteel, association ànd xeex, ànd xeex ñi nga xam ni bu diina ji teroo comme nii burdu dugg ñu naan ay dernière soirée, burdu dugg ñu naan ay dañuy tànni beer fii ak ay koor di ñëw ñu naan ay dañuy tëj koor geek yooyu day jeex.
Mais man li ma jaaxal.
Mame Matar Gueye Jamra. Déglu ma rek. Mame Matar Gueye
Li ma neexal, li ma ci jaaxal nag mooy woykat yëpp ay murit lañ.
Mais looloo ma yéem. Mais xaaju woykat non, doom dañ may déglu, du affaire murit. Ñoom ñii ay Sidi Diop Tidiane la.
Non, Mais li ma ci jaaxal, musicien yëpp.
Sidi Diop Tidiane la. Sidi Diop taalibe Seex la.
De Non, Sidi Diop murit la.
Sidi Diop ti yow yaa ñëw, Sidi Diop Tidiane la.
Waly Seck murit la.
Waa dama ne, mais Sidi Diop Tidiane la.
Murit la.
Pape Diouf rek laa mës a gis ci àddina ay màggal jot muy tëgg ay màggal, barke alxuraanu karim.
Pape, waaw, yow Pape Diouf ba tarixa la bokk. Non, Boucher kaay, Boucher, loolu dañ ci waxtaan rek, mais Boucher, sa grand Pape Diouf ba tarixa la bokk.
Pape Diouf.
Non, Boucher bu
Waa danga may déglu.
Pape Diouf jébbaluwul ci kenn.
Wóor na Serigne Touba. Man xam nga ni du ma faral kenn.
boppam la yor.
Dama ne la Waaw, Matar Diop suba teel moom dama lay wax, Matar Diop suba teel xaw ma fu mu bokk.
Pape Diouf ak Matar Diouf suba teel ñoo Pape Diouf ak
Matar mën naa laa waatal ni Matar moom Tijaani buñ jotee, buñ de buñ xewlee ma nga ca, bu murid yi xewlee. Mais Pape Diouf ca murid gu njëkk ga la. Pape Diouf nii yónnee na ñaari nag kër sëriñam.
Ci màggal gi.
Barke alxuraanu karim.
Ah, Pape Diouf, man damaa yaakaar ne laayeen la.
Màggal mu yónnee ñaari nag, wóor na Serigne Touba. Lii moom Serigne Touba moo tax ma
Man de Pape Diouf laayeen laa ko tegoon, wax dëgg Yàlla, ndax Pape Diouf ah. Man
Pape Diouf waa kër Daaru Salaam la, waa kër waa Daaru Salaam la.
Pape Diouf waa Daaru Salaam la, waa Daaru Salaam. Pape Diouf foofu la bokk. Mais Matar munuma laa wax fii la bokk. Badara Gajaga waa kër sëñ Moussa Nawel la. Badara Gajaga, sëñ Moussa Nawel mooy sëriñam. Bu dee Lat Diop, sëñ Saliou mooy sëriñam. Waa kër sëñ Cheikh Saliou la. Birane Ndour, waaw, moom itam waa kër sëñ Muntaxa la. Moom ci jal bi rek la bokk moom. Waaw, you want this? Okay, after you bring it back. Okay, yaa ngi dégg. Mais Matar moom ku xew la ma nga ca. Moom Yàllaa ko bindee noonu. Xaw ma kuy sëriñam. Waaw, waaye yow dama bëgg nga xam ni Fadam foog nga jàkkaarloog man. Non, Sidi Tidiane la, Sidi Diop Tidiane la. C'est que day bëgg a def nii di kii, ndax xam na ni murid yi moom boo faree ak ñoom rek yaa nga ca kaw. Yee yee yee, Fadam, Sidi àddunaam sëñ Babacar Sy la ci njëkk a way.
Dëgg la.
Mooy bi mu naan ay Tidiane yee kët, ay Tidiane yee kët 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 kët, Tidiane yee kët, da nga fat.
Mais sa mbër mi sax njël sëñ Babacar daan takk Balla Gaye numéro 2. Daa dem Ba ci biir da ngaa bëgg ma génne jël artif.
Fan la ko takkee? Génneel ma ko.
Balla Gaye numéro 2 bi muy débuté ci làmb.
Génneel ma ko. Balla Gaye 2 waa kër sëñ Bass Abdou Khadre la, bàyyil ñeme Yàlla.
Lii problème mooy yéen ku ci bëgg a tàkk ci jaan ngay doon, boo demee ba tàkk changé tarixa.
Mais Fadam, mais Fadam, mais Fadam, keroog Serigne Amsatou Mbacke jaali batu bi mu téye sa bopp ne la sama Tidiane baa ngi.
Borom jàlli batu marax.
Fadam, dama laa Fadam, sëñ Amsa ne la di nga wër àdduna.
Loolu de la ma wax.
Sëñ Amsa ne la di nga def tour du monde. Moo tax jamono ji fu ma toog ñu lay waxal dara day mooy guerre bu sas, ndax xam naa ne sëriñ bee la teg loxo, sëñ Amsa bu la tegee loxo sayee.
Waaye nag bul fàtte ne démb ziyaare ji naa nag sama góor ga Njool Fuuta.
Gis naa ko, gis naa photo bi, waaye yónnee woo ma ko.
Waaye nag ñoom ñu lay sama xarit ba nga xam ne ci moom laa jokk, sama sëriñ ba mu ngi lay laajte, nee na ana Boucher.
Kan la?
Maa fàttewul li ko wax.
Kan la?
Ci gàmmu gi.
Kan la?
Ñëpp ne leen na nga fay bor.
Kan la?
Ñëpp ne leen na nga fay bor. Gunge naa la Touba, situation yi métti na lool.
Yaa ma taxawu Touba.
Gunge naa la Touba, situation yi métti lool.
Dama ne la yaa ma taxawu Touba, waaye rëccu woo ko benn yoon.
Lekk ga neex, lekk gi sax des naa neexee noonu, ndax lekk yi nekk Tiwaawan moo gën a sedd, moo gën a neex lool yi Touba yi.
Waaye Touba ëpp lekk, ëpp yi nag, ëpp yi gileem. Tiwaawan di nga fa dugg ba génn, benn gileem ngay gis.
Boucher, daaw ñoo maa yow ñoo dugal na ko Aziz Ndiaye di.
Waaw, Touba ay nag rek la, Tiwaawan ay nag rek laa fa gis, gisuma fa gileem, gisuma fa ginaar, gisuma fa pitax.
Abdou Aziz Ala Ndiaye Daaw bi.
Te wuy ma.
Ibu, fi may wax ak yow nii, fi may wax ak yow, dama lay limal juróomi personne yoo xam ne nii rek mën nañoo jox waa Tiwaawan lépp lu ñu lekk ak lu ñu naan.
Waaw, waa Tiwaawan neex na ñoo jox ñu lekk ñu naan, moo tax juróomi nit neex la na jox lekk. Yow yaa ngi feeñal sa bopp. Tiwaawan neex na ñoo Tiwaawan wuy ma.
Mais yow Boucher, yow Yow Boucher, yow
Man rek su ma jëndoon sama ñetti nag, ñëpp mën nañ cee lekk.
Boucher.
Bokkul.
Waa Boucher, déglu ma. Waa déglu ma. Boucher, bi ñu demee seen dal, lan la ñuy njëkk a tegal? Cere la ñu tegal.
Yow yaa ñeme Yàlla. Waaw, ba tey.
Barke Serigne Babacar.
Waa cere ju bari yàpp. Boobu du màggal.
Cere joo xam ne nii bi ñeexee Suuf laa ko fekk, suuf.
Boobu màggal des na 2 jours. Boobu màggal des na 2 jours. Ma tegal la cere yàpp ci guddi.
Déedéet. Gis nga suba la màggal laa dem dalu ñoom Boucher, ñu tegal ma cere joo xam ne nii.
Yow yaa mën a fen.
Bi ko ñeexee damaa gas gasaat doo ko fekk ñeex ma ci suuf.
Yow yaa ñeme Yàlla.
Loolu amul Tiwaawan. Kër Aziz Ndiaye, Ibou Diagne.
Oho.
Ablaye Ndiaye Mouhamed Ndiaye Rahma.
Gis nga Aziz Ndiaye rek Aziz Ndiaye rek mën na dundal waa Tiwaawan yëpp.
Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Aziz Ndiaye rek mën na dundal waa Tiwaawan gépp. Tiwaawan mettiwul.
Boucher.
Tiwaawan 95 personnes lañ.
Mais Boucher.
Wuyu ma, 95 personnes. 20 yi kër Ibou Diagne la ñuy dal.
Mais Boucher,
Taxawal, 20 yi kër Ibou Diagne, yeneen 20 yi kër Aziz Ndiaye, yeneen 15 yi kër As Ndaw Ndukumaan. Muy ñaata? Kontel leen ma. Mu des ñaata? Mu des ñaata? Kontel leen ma. Mu def fara ñu ñëwee léegi li ci des xam fa la ñuy dal. Laaj ma ko, ci mbedd mi la ñuy dal, may ga yi ne foofu la ñuy reer.
Am na lu xew te yëgoo ko de.
Nga ni?
Am na kilifa gu mag gu ma woo ne sëñ Moustapha da laa bëgg recevoir.
Laa ilaha illallah. Fadam, waxoo dëgg. Fadam, loolu du dëgg.
Borom asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sa digganteeg Yàlla, sëñ Moustapha Sy daf may recevoir.
Sëñ Moustapha dina la recevoir.
Fadam, man kooku rek laa bëgg.
Borom asalaamu
Man yoonu ma ne la yoonu Tiijaan, yoonu Tiijaan yi, sëñ Moustapha Sy daf ma cee gën a dugal man.
Laa ilaha
Man su ma leen soppee 95%, sëñ Moustapha Sy moom 80% yi. Kooku dama ko bëgg.
Mais nag seen dëkk ba tàng na nag.
Fan?
Touba tàng na te yooye dégg naa, mais Boucher, yooyu plan Orsec bu Abdoulaye Wade ba duñ ko jëli ji yóbbu ko Touba, plan Orsec ba.
Touba lu mu tàng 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 tàng, barke baa nga fa. Saa yoo fa jógee gis sa bopp ci àddina, waaw.
Mais Boucher. Boucher, li ngay wax ni man xuloo ma de, dama ne plan Orsec bu Ablaye Wade, plan Orsec. Xaw ma Macky Sall ko fi di woon, xaw ma bu Ablaye Wade, plan Orsec.
Waaye Fadam, balaa ñoo buuse, boo ma tuddalee Tiwaawan, sama xel daa am ci ku muy dem. Daaw dafa yëngal gàmmu gi, toj ko.
Oh, suñu jigéen.
Alaaji Fadam, kooku daaw.
Mais Boucher, vidéo yi dama ko rus a génne. Vidéo yi dama ko.
Fadam, kooku daaw, Fadam, kooku daaw daf maa perturbé ci mag ci gàmmu gi ndax jàmbaar ji mu doon muy Eva Solution.
Mais daaw Eva Solution bi gàmm gi tollee fii, dafa ne ma: "Fadam, fu ngeen nekk?" Ma ne ko: "Ñu ngi bërëb sàngam." Mu ne ma: "Yàgg Boucher Ketchup, damaa bëgg ñu fësal liggéey bi ñuy liggéey ci dëkk bi Tiwaawan."
Fadam, Eva Solution, barke Serigne Touba Mbacké.
Vidéo yaa ngi sama téléphone, mais ñëpp.
Daaw su ma amee lu ma soke ci gàmmu gi, moom la, ndax jigéen ju mën góor la.
Barke Serigne Babacar Sy.
Defal, dugal sa tànk yi mun naa dugal.
Da ngaa teel a njaboot trop. Da ngaa teel a njaboot.
Ah, noonu la, Alaaji Fadam.
Am na gars yi commentaire, waaye li ñuy commentaire ñëw ma ko tudd de.
Eva Solution laa la wax, yaa ngi may dégg. Daaw moom moo ma soke ci gàmmu gi, amul keneen.
Daaw de dem nañu këram, jëkkëram gërëm ko bay tuur xewal nii, gorom gërëm ko bay tuur xewal. Mu ne moom li muy togg noonu Eva Solution dara, xam nga lan la ci doon def daaw? Mooy bu toggee da ko def ci ay sachet, génnee ndox, génnee boisson bu bari, taxaw ci digg tali bi di ko séddale jàmm.
Mais Alaaji Fadam, ren Eva Solution fi mu daloon area boobu, Alaaji Fadam, dina wéet.
Moom à face Aziz Ndiaye, ñoom ñaar ak As Ndaw Ndukumaan, ñoom ñett ñoo jàkkaarloo dal.
Daaw la Eva Solution.
Eva Solution.
Daaw la Eva Solution gàmmu. Aziz Ndiaye kontaan, woo ñu téléphone nañu paas leen ma ndaw si.
Billahi.
Ñu paas ko Eva Solution, Aziz Ndiaye ne ko: "Yal na la Yàlla fay."
Te li gën a garaaw, mu tibb ay teranga, tibb ay teranga yóbbul ko Aziz Ndiaye.
Tibb ay teraanga yóbbul Aziz Ndiaye ci saasi.
Billahi, dafa tibb ay teranga yóbbul ko Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Alaaji Fadam, fii nit ku baax ku ne.
Ñaanal leen ko yéen ñëpp.
Touba, nit ku baax ku ne, Eva Solution jëflante na ak yow.
Ku mu mënti doon.
Nit ku baax ku ne, Eva Solution waxtaan na ak yow, ba ci man mii.
Te li man appel bi ma ko mujjee dégg, daf ma woo ne ma: "Fadam, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi ci jàmm." Ñu waxtaan tuuti, mu ne ma: "Envoyé ma numéro Boucher."
Waaw.
Ma envoyé ko seen numéro.
Léegi nag man, jour bi muy feebar, biñ nee suba lay feebar, maanaam bi jour boobu la ma sant benn vidéo. Barke Cheikhul Khadim, billahi wallahi tallahi, vidéo baa ngi nii ci suñu discussion ñun ñaar. Moom maanaam vidéo boobu moom ba tey ubbiwu ko xool ko. Fan nga gaañu? Waaw, noppil, jeex na. Fan nga gaañoo?
Yàlla na ko Yàlla Ay waay, ay waay, Boucher neexul ba neexul, waaye bool tegle yi tamit dëgg la quoi.
Waaw, ba da ngay def ndànk. Fadam, barke Serigne Touba Mbacke Xaadimu Rasul, mu sant ma benn vidéo, ma def vidéo bi yónnee ko ko. Boobu maa ngi Sénégal. Ba tey ubbiwul vidéo bi xool ko. Jour boobu la tëdd.
La ilaha illallah. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaye Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Appam moo jot. Ba pare nii la ko Yàlla bëggee.
Mais nag, mais Boucher, man loolu bëgg naa cee wax benn baat tamit. Nañu xam ne bu Yàlla indee ay ndogalam, Nañu moytu di jël yenn gor ñi di leen ci yàq. Nañu moytu di sax saltel yenn deru gor ñi. Eva Solution jigéen ju baax la, waaye li am nii, dëkk bu Alaaji Malick dem, Serigne Touba dem, Serigne Saliou dem, Alaaji Abdou Malick Dabakh dem, ku fa ku demu tamit daa jotul. Waaye bu ñu jël demu jàmbur, jël ay yeneeni gor yoo xam ne di ci def ay débat, di ci wax ay wax yu ñaaw, kooku lu mu soxla mooy gën a ñaan Yàlla la soxla, ku ko ñaan la Yàlla. Man Eva maa ngi moom dañ doon waxtaan nii, man du ma ci wax ndax la ma séq ak moom liggéey la woon, ma koy jàppale te Yàlla rek.
Mais du yow kese.
Di ko jàppale.
Ñëpp la sekkal liggéey. Nit ku baax la, nit ku yiw, ku gore.
Ah, mais Mais li am solo ba am solo mooy ngir Yàlla ak yéen.
Nit ku ay njabootam gërëm nag, Fadam.
Yéen ñi ciy def, Boucher, déglu ma Boucher, ñi ciy def ay live nañ ko arrêté. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Nañ ko ñaanal ci weeru gàmmu gi mu dem, lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla def mu daje dëgg yéen ci Yàlla Muhammad. Loolu ñuy xaar ci nit ñi.
Amiin, amiin Yàlla.
Mais bu ci kenn nekk di waxati di ko taf, di ñi di saagante, ñi di waxante lu ñaaw, ku ci nekk ñaan nga Yàlla boo fi jugee ñu waxal la lu baax ci sa ginnaaw, ndax malaaka yi ñëw dañuy xool wax ju baax ji doomu aadama yi di seede ci sa diggante ak ñoom. Nañ gën a moytu loolu, nañ ko gën a moytu, te ñu bàyyi góor ñi ñuy jël yow ñaaw yi di ko teg seen der. Ñu bari ñu ngi rey góor ñi te àgguñu fenn. Nañu bàyyi yu ñaaw yi ñuy teg ci kaw deru góor ñi. Nañu bàyyi bu dara amatee ñu jël ko di ko maas ci kaw deru góor ñi. Loolu baaxul. Sénégal réewum jàmm la. Bu fekkoon ne mbaax ak am jom ak mën a liggéey ak mën a def lu baax mooy tax nit du dem, Serigne Saliou Mbacké du dem. Bu fekkoon ne mbaax mooy tax nit du dem, El Hadj Abdoulaye Malick Dabakh du dem. Te ñaar ñooñu dañoo marqué seen empreinte ci réew mi, te ba seen heure jotee suñu borom di leen yóbbu. Nañu moytu gor ñi ñu yàq, nañu moytu loolu, nañ ko moytu bu baax. Loolu laa mën a jox Boucher nga wax ma daal génn ci live bi, ndax am sama appel, sama téléphone baa ngi sonné.
Da ngaa bëgg a génn?
Ah, pardon.
Lan la?
Allo.
Ay wàcc. You wanna come out? You're welcome. Gars yi di leen wax ngeen waaj gàmmu gi ak fu ko waay mën a gàmmoo. Waaye Fadam.
Fallou Gabon mu ngi lay nuyu, photographe mag bi.
Nga ne?
Gabon mu ngi lay nuyu, Gabon photographe Sëñ Mountakha.
Ah, sëñ Muntaxa Gabon, kookoy Muntaxa Gabon.
Waaw.
Sama xarit la, sama nit la, moom mooy photo sëñ Muntaxa, photoom yu rafet yëpp, macha Allah. Kooku sama nit la. Waaye Fadam, nanu waajal gàmmu gi, te damaa bëgg ñu waxtaan te Yàlla rek tax. Fadam, gàmmu gi daa yaatu. Dëgg la, gàmmu buñ ko waxee xel yi dina dem Tiwaawan, waaye gàmmu bu dee 100%, Tiwaawan 10 la ci am, Tuuba am ci 10, Canaba am ci 10, Njaasaan am ci 10, Kaolack am ci 10.
Ñaari baat rek laay dugal ci baat yi nga wax. Non, damay dëggal li nga wax, damay dëggal li nga wax. Touba moom, li ma leen di waxal yéen murid yi.
I think they're gonna need it. That's
Kër ngeen lool, waaye Touba ndox ma gën naa yokk.
Ah.
Damay wax sama mbokk ne leen Tiwaawan ma ngay nay, niis na, neex na. Touba nag ndox ma gën naa yokku, inondation ba gën naa métti, dëkk ba gën naa tàng, te xaalis amatu fa. La fa amoon ziare nañ ko sëñ bu mag bi ak ñoom sëñ Saliou ak ñooñu. Xaalis bi def nañ ko ci ay saako, denc nañ ko. Lu fa waay yóbbu cay risque nga nekk. Dem leen Tiwaawan, moo gën a jege, gën a neex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yàlla ñu Yàlla musal ci tàngoor wu nekk foofa foofa noonu. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf.
Nit gënu koo jaame ci àddina. Tuubaa la ñëw, wann wann gépp, dërëx dërëx gépp, lekk-lekk gépp ba mënta noyyi. Ma jël ko dalal ko ci appartement boo xam ne douche bi jege na ko lool. Fu mu ne ñu bil ko, mu topp boisson bi ba fu mu ne ñu bil ko, ndax mënta tee boppam, xamul nu ñuy garder boppam sax. Jaame na jaame joo xam ni bi ko Touba teralee ba pare, lu ñaaw lay wax ci Touba. Waaye Tiwaawan li muy bañ a dégg mooy Tiwaawan moomut gàmmu gi. Gàmmu gi Njaasaana ko moom ak Tiwaawan ñoo ko bokk. Bu dee gàmmu gi 100 la, ku ci ne 10 nga ci am. Touba 10 la ci am, waa kër Cheikh naa Cheikh Saad Bouh 10 lañu ci am, Njaasaan 10 lañu ci am, Cenaba 10 lañu ci am, Waa kër Maam Bu Kunta Njaasaan 10 lañu ci am. Laayeen yi 10 lañu ci am. Xaadir yi 10 lañu ci am. Ñëpp 10 lañu ci am. Seydina Muhammad ñëpp ko bokk. Waaye boo waxee rek mu jël gàmmu gi yóbbu ko Tiwaawan. Te Tiwaawan mënuñoo dundal ñëpp. Tiwaawan ñeenti nit, ñeenti kër a fay am lekk yu mat. Yeneen yi ci des ñëpp ci may gay la ñuy reeree. Mu bëgg a xas Touba. Ah, Tiwaawan 95 personnes a fay dem. 95 personnes yooyu neex na ñoo dundal. Aziz Ndiaye bu laalee fii 20 nag, Ibou Diagne fële, as new ndukumaan fee, man mii sax xanaa dama fay yóbbu nag. Tiwaawan neex na ñoo dundal, bokkut ak Touba. Touba nag ab réew la ñuy dundal, ab réew. Alaaji Fadam, yarul ak sa bopp rëy bi. Bàyyil gàmmu gi nga jël di ko def Tiwaawan kese. Gàmmu gi bu doon Tiwaawan kese day xiif dina leen sonal tey, ndax xam naa ni da ngeen faa xajul fax nag. 95 personnes a xaj ca réew ma pour aération mën a am. Waaw, suñu mbokk ci tijaan yi, maa ngi siyaare Mam Abdou nag bu baax, di leen wax ni gars yi nag kañ laay gis sëñ Moustapha Sy al Maktoum. Sëñ Moustapha Sy dama ko bëgg, barke Sëriñ Touba Mbacke. Am na yu bari yoo xam ne Fadama ma ci yóbbaale sax, waaye moom du ma bëgg di laal yooyu ndax man dama koo bëgg. Kii mu charge mu ta mu sama gémmiñ mu saasi diin Fadama may yóbbu. Ah, sëñ Moustapha Sy, gars yi defal leen ma ay cœur yu vert ci sëñ Moustapha Sy, dama ko bëgg trop. Yes baby, ok, go ahead. Defal leen ma ay cœur yu vert ci moom waaye sëñ Moustapha Sy, yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér, Yàlla kattanal ko, Yàlla dooleel ko, Yàlla may ko gudd fan. Eh papi, kaay jox ko sëñ Moustapha Sy, maa ngi koy siyaare bu baax, barke Serigne Touba, Serigne bu ma soppa ngi noonu. Eh, jox ko papi, damay dem de, kañ ñibbi, kañ ñibbi. Alal mu naa Mohamed, alal mu naa lool. Take this. You welcome. Sëñ Moustapha Sy, maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ko bu baax, Yàlla guddal fanam, barke Serigne Touba. Dama ko bëgg, dama ko sopp, barke alxuraanu karim, du ay waxantu, mais bu génnee télé, barke Cheikhul Khadim, lu ma bàyyi woon, lu ma jàppoon dama koy bàyyi. Billahi wallahi tallaahi. Loolu nag Yàllaa koy def. Man am naa sëñ am sa, am naa sëñ Muntaxa al Bachir, waaw, waaye sëñ Moustapha Sy damaa amul ci moom sago. Waaw, su ma leeree ni nag bu ma ñëwee Tiwaawan du ma ko gis, du ma gàmmu si. Waaye bu ma leeree ni bu ma ñëwee dinaa ko gis, ma dagg bee ñëw. Waaye bu ma gàmmu gi fépp la, gàmmu gi Tuubaa ak Tiwaawan nag fépp, mais bu ma leeree ni man dinaa gis sëñ Moustapha Sy, ma dagg bee ñëw gis ko, delluwaat gàmmoo ji Sénégal. Mais bu dee du ma ko gis moom, aw ma ci benn ko, du ma gàmmu ci. Fii laay gàmmoo, Amérique fii. Waaw, lii moom leer na moom mu mën a gàmmu si loon yi. Waaw, bu dee dinaa, bu fekkee nag dinaa ko gis moom, ma dagg bee ñëw gàmmoo gi, gàmmu Seydina Muhammad bi foofu. Bu dee du ma ko gis nag moom, ma gàmmoo fii, ndax Seydina Muhammad moom mi ngi fépp. Waaw, Touba fii laay gàmmoo, te ma Amérique fii. Waaw. Wala kii nee na Tiwaawan doo sango. Tiwaawan am na, Tiwaawan neex na de. Daaw de, yes, daaw de neex na moom. Waaw, gars yi ñuy ñaanalaat Eva Solution bu baax. Eva Solution ñu ngi koy ñaanal bu baax, jigéen bu baax la. Yal na Yàlla yóbbu ko aljana firdawsi, yàlla na rëcc lu mu doon ñëwee ci àdduna, yàlla na ko Yàlla taxawu, Seydina Muhammad wallu ko, ngëm Yàllaam bu Yàlla jël ci lu baax lépp fayee ko ko. Waaw, Yàlla jàppale ko fa mu ne, Yàlla yóbbu ko aljanay firdawsi. Ah, Yàlla na ko fi mu jóge, fi mu jëm gënal fi mu jóge, barke Seydina Muhammad. Eva Solution nit ku baax la, bu musaan wax ak yow, yar ga, teggin ga, ah, yiw ga ak respect ba. Waaw, yal na Yàlla guddal fanam ci barke Seydina Muhammad. Waaw, yal na Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, yal na ko Yàlla may wér, yal na ko Yàlla kattanal. Eva Solution, yal na ko Yàlla defal ndam. Waaw, yal na ko Yàlla defal ndam fa mu ne, barke Seydina Muhammad. Yes, ok, leave them. Yes, leave them. Waaw, maa ngi leen di siyaare, Gars yi, may gërëm ñëpp, di sant ñëpp, naan ñëpp kontaan naa. Nanu waajal gàmmu gi bu baax. Waaw, ni ñu nekkee woon ci màggal gi rek lañ koy nekkee ci gàmmu gi.